Ardo, man je te croyais plus courageux que ça, je te croyais plus fort que ça. Autre chose également, nga ne bind nga xaw ma cinq lettres, xaw ma quatre lettres, ku nekk nga adressé ko. Je suis désolée, malheureusement ñooñu luñ ci mën, lan la ñuy wax? Parce que yow wax nga suñ code pénal.
Naby Vision.
Quand on dit un pays indépendant, quand on dit un pays souverain, mooy ki nga xamante ne nii dafa am la force requise pour defar code pénal am, defar code de procédure pénale am, ne ku def lii, lii lañ koy daan, pour ñu daan ko lii, fii la ñuy jaar. Moo tax ñu def le code pénal et le code de procédure pénale. Yow nga def dara, enquêteur Sénégal soxla la, woo la, nga ne léegi ay ambassadeur xaw ma lan, luñ ciy mën, lan lañ ci mën? Ambassadeur yooyu, suñu xoolee le président Ousmane Sonko ou le premier ministre Ousmane Sonko, gisuñu ci kanamam ñàkk fayda, gisuñu ci kanamam ñàkk fulla. Suñu xoolee le président Diomaye, gisuñu ci kanamam matadi, gisuñu ci kanamam wayadi ba war a tax ñu naan ko way le citoyen Ardo Gningue. Ardo, vous êtes qui? Foo toj? Comme ni ñu koy waxee, foo toj? Yow kañ demal wuyu ji. Yaa doon taxaw di dëgër fit, di wax lu nekk, nga dem nga ne dangay porter plainte, mais wuyu ji. Beneen bi, Ardo, vraiment tu manques de conseil, tu manques vraiment de conseil. Nga ne wii lu ñu lay wax di la saaga yëpp, mais kan moo la saaga? Ci say biir wax maa ngi koy dégg, mooy audio boobu may wax, xaw ma sax yow la wala du yow, mais sa tur lañ ci bind. Nga ne ci commentaire yi dañ lay saaga. Oui, l'insulte, elle est interdite par le code pénal, mais yow su nekkee dañ la saaga, nit dafa commenter mu saaga la, mën nga def capture d'écran bi, yow yaay dem porter plainte. Loolu procureur du ci autosaisir, parce que tu es un citoyen lambda. Loolu la Yàlla dogal, tu es un citoyen lambda. Du procureur wala cybercriminalité ñooy dugg sa profil di lire commentaire yi, di xool ku la saaga. Loolu du état de droit. Yow soo defee dara, nit dugg say commentaire saaga la, yow yaa mën a def capture d'écran bi dem porter plainte, capture d'écran bi dem porter plainte. Mais su nekkee yow yaa bind wax ci Ousmane Sonko, Yàlla dafa def fii ci Sénégal Ousmane Sonko du fi citoyen, du fi citoyen lambda, procureur il peut s'autosaisir. Nga ne dafa am ñu lay menacer naan la korité mën na am mu fekk la kaso, wala soo deful nag kaso la lay fekk. Mais korité kaso la lay fekk du menacer. Tey man su ma gisoon nit
Naby Vision.
mu violé kenn, wala ma gis nit mu rey kenn, ma ne ko korité kaso la lay fekk, je ne l'ai pas menacé. Est-ce que loolu day tax suñ ko tëjee ñu ne man maa ko menacé, maa instrumentalisé justice? De la même manière, suñ gisee nit mu nekk di wax wax ju teggi orme, di saaga, di xaste, jëmmale ko ci autorité, kooku mun nañ ne yow kat soo deful nank korité mu fekk la kaso, parce que infraction yi dañoo bari. Day am insulte publique ba pare am canal bu mu jaaree mooy les réseaux, ce qui veut dire que prolifération bi day gaaw, day jékki-jékki rek ñëpp daal di ci mën di jot. Kon Ardo Gningue, su nekkee looloo tax ñu woo la, wutal beneen lay. Ñu ngi lay jaay de, ñu ngi lay saraxe de, ñu ngi lay saraxe bu baax a baax. Soo fa demee naan leen damaa bëggoon a wax Abass Fall ak Ousmane Sonko, yéen ñëpp seen caapa cóoli. Ndaw lu reetaan lu ndaw lu xoromu, bul tax waa enquêteurs yi reetaan ba seen koor gi yàquwaay. Waxal lu nite waay, jéemal nite. Xam nga yéen waa APR, wax dëgg fa neex Yàlla, li ngeen def erreur mooy dangeen foog ne li woon moo nekk. Li woon moo nekk mooy nekk ci réseaux sociaux yi di xas Pastef, di saaga waa Pastef, jàpp Ousmane Sonko daf ko seen morceau fobeeru kaay, après voilà, dara du leen ci fekk. Loolu nekkatul de, loolu nekkatul. Yaru rek maa dem kaso. Nit ki li nga bëgg a wax mun nga ko wax ba pare te doo utiliser un gros mot. Li nga bëgg a wax mun nga ko wax ba pare ànd ci yar ak teggin. Li nga bëgg a wax mun nga ko wax ba pare te doo saaga. Mais lan ngay gis léegi? Da ngay rus sax. Ñoo xam ne soo leen déglu ay ñoom dañuy foog ne dañu am audience, dañu am visibilité, alors que les gens les écoutent pour xam lu ñuy wax, pour suñu leen bëggee indil tontu ñu tontu leen. Mais du débat économique, du débat dara. Léegi nag, Vu que ñu gën a bëri ci les soi-disant chroniqueurs ou activistes, ay politiciens ak cagoulés ñoo nekk seen ginnaaw, dañ leen di naan texte bi lii la wax, def lii, ñu jël bindu ko, parceriser ko, ñoo taxaw di ko wax.
Naby Vision.
Mais c'est désolant. Ndaw du jaay boppam, ndaw du saraxe boppam. Da ngay wut combat bu légitime. Man j'ai rien contre mu am ay nit ñoo xam ne dañu ne ñun dañuy combattre Pastef parce que esprit Pastef ànduñoo ak moom. Ñun looloo ñu neex, waa Pastef, ñun de looloo ñu neex. Ñun combat la ñu bëgg, ñun suñu yaram day xesan, ñun waxante la ñu bëgg. Mais nag foog ñu def ko avec classe, avec élégance, avec courtoisie. Courtoisie mooy wax li ngay wax ba nit ki xam ko te doo ko gaañ, Doo ko xas, doo ko saaga. Classe mooy li tax ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy jiiñ jël alalu réew mi, sañu ñoo wax kàddu gu ñaaw. Man ma def sama bopp doomu aadama ba kenn du ma waxloo kàddu gu ñaaw. Ñu bëri ñuy taxaw naan mouton Pastef yi, mais mouton weesuwul. Yow ba ngay nekk ministre, nekkuma ministre. Bi ñu lay jox ay milliards, joxuñ ma ay milliards. Bi ngay tabax ay kër, tabaxoo ay kër. Mais yow, tu te penses trop civilisé pour insulter. Mais par contre, yow mi nga xamante ne mën nañ la jox fii 100 000 wala 200 000 wala 300 000, peu importe, xaw ma ñaata ngeen di jar, yéenay taxaw di wax kàddu yu ñaaw yi. Mais kàddu yu ñaaw yi, lan ngeen ciy am? Les pseudo chroniqueurs, lan ngeen ciy am? Peuple bi jéppi leen, ñi leen joxoon orma teggi orma yi, ñu jàppee leen insulteur, ngeen mën cee tëdd kaso, tooñ ci xatal seen bàmmeel. Mais fàtte naa yéen da ngeen foog ne politique àddina la yem, yeggul alaaxira. Génn leen ci li ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne. Loolu laa waxoon daal tey, foog ma leeral ko ba mu leer. Kon yow Ardo ñi nga ma wax la.
Naby Vision.
Abdou Nguer mu ngi lay jaay de, billaahi mu ngi lay jaay. Su la nee neel cappacooli laa bëggoon wax déjà. Cappacooli soo ko wax cappaa a bi da nga koy mel ni ku koy lekk, tokk bi da nga ciy prononcé. Su ko defee nga ne cappaa cooli. Su nekkee cappaa saaga bi da nga naan yéen ñëpp seen caapa. Gis nga a bi fii day wàcc, alors que cappaa cooli a bi day yéeg. Cappaa cooli a bi day yéeg. Su nekkee saaga bi cappaa seen caapa a bi day wàcc, nga doog cee teg yaay, yaay fi ñuy waxee yaay ci olof. Ba pare li jiitu moo caapa bi mooy tax mënoo woon a wax cappaacooli, te kenn dootul nangu ne cappaacooli nga bëggoon a wax, parce que mënoo ne Abbas Fall, Ousmane Sonko, yéen ñëpp seen caapa, ne seen caapa cooli laa bëgg a wax. Xam nga loolu waxu dof la. Ardo, génnal ci li nga nekk, arme-toi du courage. Gis nga, fit mooy loo xamante ne ni kenn du xëy rek ne man tey dinaa am fit. Danga koy am wala nga ñàkk kaa am. Te dafa am kanam yoo xam ne soo ko xoolee rek xam ne du kanamu fit. Man Yàlla sedd na ne li ëpp ci les pseudo chroniqueurs yi jaay réew, di jaay insolence, di jaay làmmiñ bu rëy, seen kanam su ma ko xoolee gisuma ci benn fit, gisuma ci benn ñeme. Dama waxoon ci affaire Ardo bi rek laay wax, mais malheureusement les chroniqueurs dans leur globalité, surtout les chroniqueurs de l'ancien régime, dañuy jeexal sa xol bi ba sooy wax ci ñoom. Weeru koor lañ nekk quoi, dañuy gën a ormal kàddu yi, dañuy gën a ormal kàddu yi. Badara Gadiaga, tu pas un Badara Gadiaga mu ne Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi. Badara, xam nga loolu soo ko waxee, ñii dañu naan dëgg la, ñii ne du dëgg. Mais une chose est sûre, ñun suñu nee yow Badara Gadiaga,
Naby Vision.
Yow mi nga xam ne rapport da laa épinglé ne sa BFEM bi c'est un faux BFEM, yow kon baayu ñan nga? Ñàkk BFEM du gàcce de, mais soo ñàkkee BFEM dafal nii. Par exemple Mame Ndiaye Savon amul BFEM, danaan man jànguma, mu ngi liggéey liggéeyam. Ñi ne am nañ BFEM, fekk am nañ BFEM. Yow soo taxawee nga ne Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi, leeru la de, parce que rapport épinglé wu ko, enquête wanewul ne mooy baayu saagakat yi, kenn gisu ko mu taxaw ak nit ne ko del saaga. Mais yow su ñu nee yaay baayu ñan, looy wax Badara Gadiaga? Parce que yow Cour des comptes moo la ne yow sa BFEM baaxul. Waaye yow déjà TFM rek loolu daf ko bañ, te loolu man maa ngi woo CNRA, parce que une personne boo xam ne dañu ne diplôme bu ñu présenté baaxul, ñu bàyyi ko jusqu'à présent sur l'espace public, lan lañ bëgg a wone? Kon kañ mu ñu fi jàppati kenn pour faux diplôme? Parce que loolu c'est du vol. BFEM bi dañ la koy jox en se disant que ne kii bu ñu nattee xam-xamam, maths mu am ci lii, anglais mu am ci lii, français mu am ci lii, SVT mu am ci lii, kii kat mun nañ kaa nangul ne xam-xamam toll na ci mu am BFEM, mun a dem lycée. Yow nga xëy xëy indil ñu diplôme, Cour de compte le diplôme bi baaxul. Man je pense que pour reprendre ton honorabilité, ta dignité, su nekkee ne mës nga ko am, mooy nga taxaw expliquer BFEM boobu. Loolu mënoo ko def table rase, ñu tourné ko rek mu jeex, mënta nekk. Léegi ngeen ne waaw, suñu waxee Cour des comptes ñuy indi waxu BFEM, BFEM la ñuy indi kañ. Man tey su ma nee am naa tel diplôme, kenn du ko indiwaat, parce que dañuy xam ne diplôme dëgg la, dañuy xam ne diplôme dëgg la. Badara Gadiaga, génn ci li nga ne, da ngay génn ci bu baax a baax a baax li nga ne.
Naby Vision.
Après soo xoolee l'actualité de la semaine, gis naa ci tamit Khalifa Ababacar Sall. Khalifa Ababacar, man dama la jox cër trop. Man amoon na jamono joo xam ne dama naan su ma doon politique, Khalifa Ababacar laay politiqueal, parce que dafa yoru. Ñu tuddee la nag ku baax muy Khalifa Ababacar Sy. Nga mësa woon nit ñi yar teggin, bu la dara jaral nga wàcc ci yoon boobu, danga ciy ñaaw te doo ci am dara. Waxoon nga ne wey fii réew Kenn moomu ko, xaw ma noo ko waxee woon. C'est pas de ton âge, c'est pas de ton époque. Nga jékkee-jékkee ne yow da ngay défendre Assane Diouf. Yow sooy défendre Assane Diouf, loo koy défendre? Yow gis nga Ousmane Sonko le président, loolu la leen ëppalee, mooy dafa am ngor, mooy moom dafa mën nitam. Pourtant bi nga nekkee ca groupe WhatsApp ba am ku naan ancien pensionnaire de Rebeuss, moom da ko génne ba pare assumer ko. Te pourtant sa ancien pensionnaire de Rebeuss boobu ci affaire dugub boobu, man de ci li ma mës a liir yëpp musuma liir lu ko weddi. Lan lañ doon liir? Mooy loo xam ne dañu naan vos droits n'ont pas été respectés, wala ñu ne am nañu ko fi doon def lu bari dañ la singili, mais defuñu ko, musuñ kaa dégg. Kon Khalifa, danga nekk mag ci pénc bi, sénégalais yi jëloon cër bu rëy jox la ko, bul fexe ba cër boobu sénégalais yi nangu ko, xale yi nangu ko jàkkaarloog yow. Bul fexe ba loolu am. Donc affaire Farba Ngom.
Naby Vision.
Waa Farba, dégg naa danga feebar, sa feebar bi day bañ bruit, day bañ fu xat, dafa bëgg air pur, sooy nelaw kenn waru laa déranger. Ci Yàlla, ay waay, Sénégal nekk fi baa doole moom bàkkaar la de. Kon daal réew mi ku ñu tuumaal ne dangaa jël ay milliards, dañ la war a xool des conditions yu agréable ñu teg la fa. Mais nga xam ne dañ la tuumaal ne danga sàcc 1000 francs wala 2000, nañ la teg ca paquetage ba. Farba, yaa fëggoon sa dënd mu yaatu lool, nga yaakaar ne nguuru Macky Sall du jeex. Lu ñaaw lu ne nga wax, lu ñaaw lu ne nga dugg ca, lu nekk ñu nekk ca, ba tey ñu ne la dañ la épinglé. Léegi dof yi doon naan way mësta gérer dara, et après soo mësta gérer dara nag, ñi doon naan mësta gérer dara ñoom ñëpp génn nañ ci, ndaxte xam nañ ne loolu du argument boo xamante ni bu valable la pour nekk sur la place publique. Moussa Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Gis nga de, damaa toog ba heure bii rek ma ne xaaral ma def live, parce que lu tax mu bëgg a def live mooy affaire Ardo bi, parce que tey dama ko seetaan, Aïssatou Diop Fall woo ko en direct Public SN. Léegi Abdou Nguer daal di ko ne soo demee rek neel càpp bi yeggali woo ko, ndax dangaa def càpp def 3 points de suspension. Suñ la waxee loo bëggoon a wax, neel cappaacooli laa bëggoon a wax.
Naby Vision.
Ma ne ko ñun nag Sénégal olof la ñuy ëpp lu ñuy làkk, te amuñu benn kersa ci olof bu ñuy làkk, moo tax dañ ciy gëstu nu ñu mën a waxee français sans def erreur. Suñuy wax olof tamit noonu lañ ko déggee. Ma ne ko déjà ñaari prononciation yi du benn. Su nekkee cooli nga bëgg a wax, a boobu cappaa, a boobu day yéeg, cappaa cooli. Su nekkee cooli bi, cappaa bi li ciy topp saaga la, seen caapa indi saaga bi. Gis nga a buy yéeg la ak a buy wàcc. Su nekkee cappaa cooli la, a bi day yéeg, cappaa cooli. Su nekkee seen caapa teg ci saaga bi, seen caapa daal di teg dugal saaga bi, a bi day wàcc. Ma ne ko donc rien que pour la prononciation y a un souci. Ma ne ko Abdou Nguer, en se croyant être trop intelligent, il finit par être trop idiot. Parce que pour moom, gis nga bu mu ko waxee mu ngi siñ bañam yëpp nag, foog ne nag trouvé na la solution. Ma ne ko déjà texte bi soo ko demee, ñun dañuy wax ci nasaraan, le mot n'a de sens que dans un contexte. Ok Moussa Gueye, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ma ne ko ñun déjà en français dañ la naan le mot n'a de sens que dans un contexte. Man dama dem tijjiwaat texte bi. Texte bi da nga ne Abass Fall, Ousmane Sonko, yéen ñëpp seen caapa, te du loolu nga wax. Ma ne ko loolu mënatoo cee teg cooli, parce que mënuñu wax ne Ousmane Sonko, Abass Fall, yéen ñëpp seen cappa, seen caapa cooli. Ça n'a même pas de sens, ça sonne mal à l'oreille. Seen caapa moom waajur bu jigéen bi rek a ciy teg muy saaga ndey bi. Parce que nag dangeen foog ne saaga mooy tout simplement nga wax nit ñi dégg li nga wax ak li nga insinué benn la. Après am na ku ñu doon wax tamit ne waa kañ naroon naa kaa fàtte sax le cas kii Pa Assane, parce que Ardo dégg naa ko mu ne waa Pa Assane waxoon na sarap lii.
Naby Vision.
Mais ñun dañu dégg olof de, sarap lii maanaam tu es tellement en colère que tu cries sur la nature, tu cries sur l'univers. Sarap lii waxu kenn. Après nga ne nee na su demee néegam, yow yaa ko wax de ab Ardo ñi nga ne nee na su demee néegam day saaga ku ko neex.